La benn bi jikkoy àjjana la. Waa sallallahu ala Muhammad, ku leen gis bëgg leen. Am na wala amul? Ku ñu gis yéene la jàmm. Fu ñu waxtaanee ak yow dootoo bëgg ñu tàqali ko ak yow. Ah, leer na wala leerul? Waa sallallahu ala Muhammad no stress la ñuy dund. Yaa am ay implication yi kenn xam ne ñoom amuñu loolu. Ñoom no stress rek. Àjjanaay no stress. Benn jikko ngoog ci jikkoy àjjana boo xam ne waa sallallahu ala Muhammad yor nañ.
Alhamdulillah.
Kon boo bëggee gis ay nit yoo xamante ne dañuy dund àjjana tey dox, wala ay nitu àjjana yu dox, xoolal waa sallallahu ala Muhammad yi dëggal. Yi dëggal. Yi dëggal. Te Yàlla rek tax. Xool leen nga gis ay nitu àjjana yu dox. Te li tax jikko jooju sunu borom jël ko def ko ci àjjana, ba àjjana maanaam àjjana neex gi mu neex, boo ko xalaatee sax da nga yëg ne yow da ngaa neex. Bu la Yàlla naree dimbali nag, sallallahu ala Muhammad bu duggee sa nopp wala nga di ko sikkar, neex gi ngay neex day neex ci yow ba dara dootul naqareeti ci yow. Loolu moo tax nag waa sallallahu ala Muhammad du ñam stress. Dara yëngalu leen, dara ferejewu leen. Li waa ji wax man dara torojo morojowu ma moo dal waa sallallahu ala Muhammad. Xam nga beneen jikko bi mooy lan? Jikko Yàlla. Xam nga Yàlla jikkoom ji mu yor boobu nu mu tudd? Afu. Afu. Xam nga afu mooy tolérance. Jéggale.
Borom kër war na ko am.
Waaw, fee jikkoy jàmm la, mooy àjjana ci. Moo tax waa sallallahu àjjana la ñuy dund.
Dëgg la.
Ñu ñëwaat yor beneen jikko joo xamante ne jikkoy afu la. Jikkoy afu boobu noonu dafa xóot ci biir, waaye ci biir xóot bi benn jikko lañ ciy génnee, muy nafu. Yàlla dafa yor jikko joo xamante ne moom day fournir raate rek, day fournir raate rek. Li ngay def rek yow la commencé, mais moom day fournir rek.
Dëgg la, ndeysaan. Est-ce que
Waa sallallahu ala Muhammad li nekk ci ñoom suñu sañoon lu ëpp mooy nekk ci ñeneen ña ca des. Moo tax bu ñuy waxee yow li seen biir xol lañ lay wax.
Dëgg la.
Dañuy wax li jëmmee, dañuy wax li nekk seen biir xol.
Dëgg la waay.
Kon yor nañ jikko Yàlla foofu noonu.
Dëgg la, ndeysaan.
Waa sallallahu ala Muhammad nangu ñi dëggal laa wax te xam lan mooy sallallahu te xam kan mooy Bachir tey dox ci ndigalam laa wax nii. Loo leen mën a def ci kaw suuf dañuy jéggal ngir jëm Yàlla. Sa barke bi daf ma ne damaa dugg moom otoom, moom bis yi la yor, sama photo yi dañ faa ne. Nee na receveur bi dafa doon xuloo ak benn waay, ñuy xuloo ñoom ñaar, xam naa problème wecc lañ jotee ba oto bi xaw a tàng, mu jékki-jékki rek Yem ci sama photo.
gis photo ba. Allahu akbar.
Dañ daal di yuuxu.
Sama oto deful daloon na ma ca.
Waaw, jékki-jékki rek daal di yuuxu.
Allahu akbar.
Ne ko barki Cheikh Mouhamadou Moustapha Bachir.
Oh.
Dootuma waxati.
Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Waxtaan ba soppeeku.
Waaw, jàmm ñëw.
Kaar bi yëpp nag jaaxal nañ balaa egg sax oto bi dina waa ji dina ko këpp.
Est-ce que ndax bëgg.
Nee na waa ji xaal bi mu aal oto bi dafa mujj tàng jër.
Est-ce que.
Mu leen kii mooy sama sëriñ, dootuma waxati.
Allahu akbar.
Yéen ñëpp maa ngi tuub di leen jéggalu di leen baalu àq. Waxtaan ba nag soppeeku nekk waxtaanu Bachir.
Allahu akbar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mu ne ma yow sa taalibe ay dof lañ de. Ma ne ko piir.
Ndeysaan.
Mu ne ma yow ñii boo leen xoolee da nga xam ne ñii maanaam ñii naa mën a ñii ci leer la ñuy dox.
Dëgg la.
Parce que nee na waa ji man maa ngi koy xool ci rétroviseur, maa ngi dawal, mais waa ji maanaam doole ji mu àndal ak nu mu commencé di soppeeku ci saas yi, xam naa ne moom bu ma ko ne woon man rakku Bachir laa rek, bu moytandikul oto bi fa lañ koy gaare.
Taxaw, kenn dootul dem.
Kenn dootul demati. Waaye man dama ne pat jàpp sa parce que man damaa dem ba waa ji ñemeetu ma ko.
Dëgg la. Allahu akbar.
Mu nekk di wax di wax di wax di wax di wax, mu ne ma yow damay laaj sa taalibe loo leen defal? Ma ne ko da nga leen naan lan la leen yenent bi defal.
Jërëjëf.
Man defalu ma leen de, da nga naan lan la leen yenent bi defal.
Ndeysaan.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Xam nga kenn ku nekk yor nga say taale bi ñuy daanoo di def ay affaires yu kenn xamul. Waa sallallahu alayhi wa bu ñuy daanu ci leer la ñuy daanu ñoom.
Dëgg la.
Ñoom dañuy daanu ci lumière boo xam ne bu ñu waxtaanee yow ba pare, yow boo fu jógee sax boo moytandiku di nga am ci cër ci yeneen bi loo xam ne mosoo ko am. Kon an naf ami ngi noonu. Léegi nag ban mooy ñetteelu jikko bi? Mooy afu, tolérance, njéggalu, jéggale.
Dëgg la, ndeysaan.
Waa sallallahu ñi dëggal te góor-góorlu, foo leen tooñee ñoom li ñu njëkk a xalaat mooy ñu jéggal la. Sama frigo baa ngi fi, xam nga waxoon naa leen ko ci rajo ba. Borom frigo woowaatuma ko boobu léegi.
Dëgg la, ndeysaan.
Dafa maa dóor marto, waaye dóor ma boppam la dóor.
Dëgg la, ndeysaan.
Waa ji bi may waa ji dem màkk noonu, dafa maa dóor 1 million.
Allahu akbar.
Waaw, mbëkk 1 million ci loo xamante ne téyel ma, dencal ma ko foofu noonu ba ma war dem nga jox ma ko pour sama yenn frais yi seen siwaane yu ni mel.
Sew sew, ndeysaan.
Bi ñëwee ginnaaw suba laa war a dem, waa ji mbëkk ma
Allahu akbar.
naan ma xarit fii la jaar ak fii la bëy jaar ak yu kenn xamul. Ma ne ko garaaw, Yàlla baax na. Ñu xëy suba, sunu borom joxaat ma lu ëpp la ma ko joxoon moom.
Allahu akbar.
Jamono yële paase, xam naa dina ma déglu, mu feebar dem hôpital, ñuy déggante man ak moom. Ma ne ko foo nekk? Mu ne mu hôpital. Mu ne mu la ma dal? Ma ne ko la dal? Mu ne ma nangam ak nangam moo ma dal. Ma ne ko bul jënd ticket. Mu ne maa ngi ci rang ba. Ma ne ko bul jënd ticket, ñëwal ma faj la. Ñooñu mënuñu laa faj.
Allahu akbar.
Du fa wéree. Bu sonal sa bopp. Te li ma wax nii ba yow man xiyaamat akbar, c'est fini, du fa wéree.
Allahu akbar, dëgg la.
Démb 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 man ak moom ñoo bokk nekk. Mu ne ma feebar bi def naa ci 1 million, dafa maa juralaat yeneen feebar, wéraguma ba léegi. Xam nga sama xel ci lan la njëkk a dem? Sama million bi mu lekkoon.
Yow mu lekkoon.
Ba pare mu defaat million ci yaram bi, taxul mu wér.
Taxul wér. Taba tey bor waa nga fa.
Ba léegi bor baa nga fa.
Est-ce que.
Ma ne non, la ma sunu borom waxoon ci Serigne Cheikh dal na ma. Serigne Cheikh daf ma ne garaaw loolu duma ko wax, naa ko bàyyi.
Dëgg la, ndeysaan.
Loolu naa ko bàyyi, wa fil umuri maa laa yubayyinu.
Dëgg la, jërëjëf.
Naa bàyyi loolu.
Macha Allah, am na solo.
Ma ne ko diw, ma ne ko ah, mu ne ma léegi nag nan laay def? Ma ne ko boo ñëwee da ngay fay xaalis bu weex tàll, dama lay jaay, dama la may. Waaye kii moom bu ñëwee dama koy may, mais yow dama lay jaay.
Ndeysaan.
Mu ne ah, noo mën a mayee kii? Ma ne ko kii damaa nekk Màkka, Matlabul Shifaa yi, ngoon gu ci nekk mu jàng ko ñaanal ma ci.
Allahu akbar.
Lu mu mën a nekkee ci kaw suuf, su ma sëqatoon ndax may fekke si fi ma ne. Kooku lépp lu ma deful ci moom rek daa fekk loolu yoruma ko. Waaye yow nag mun naa ma ne ko da nga ànd ak man ci làmmiñ, mais àndoo man ci jikko. Moom jikko la ànd ak man. Man kenn ku nekk noo ànd ak man xam naa ko. Ma ne ko dofuma de.
Dëgg la.
Li may gis nii damay yëg de, damay sentir bu baax.
Dëgg la waay. Dëgg la.
Waaw, ma ne ko yow da nga ànd ak man ci làmmiñ, kee dafa ànd ak man ci jëf.
Ndeysaan.
Sama benn xarit dafa ànd ak man ci làmmiñ, ànd ak man ci jëf. Moo tax ma weexut ñuulut. Waaw.
Est-ce que.
Ma ne ko benn jikko rek moo ma neex ci moom, lu mu la mën a def ci kaw suuf, bu ngeen tasee boo ko waxee moom du miim.
Dëgg la.
Waaw, moom du miim. Ndax dafa am sama benn oto bu mu waroon a déplacé, yóbbu ko, ma jox ko xaalisu transport ba pare, mu ne ma naa ko yónnee pour ñu jënd chaîne pour buñ ko takkee. Dama dem ba di ko jox rek xaalis bi ci àll boppam moo ma ne da lay door de. Ma ne ko nasaf.
Waaw, na saf.
Ma yónnee ko xaalis bi, ñu jël oto bi déplacé ko. Biñ ko waree déplacé waat, man damaa ñëwoon, ma ñëw ba fi ñu takk oto bi, ma yëkkati fekk fa buum bu dëgër.
Bu muy weex.
Waaw, ma ne ko yow ana chaîne bi? Mu ne ma.